Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la mardi 23 septembre 2025. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Foofa ca Pakistan, 24, 24 personnes yoo xamante si ni nee nañu faatu nañ après ay explosion yoo xamante si ni am na fu jege seen frontière ak Afghanistan. Gis nañ fa daal benn série d'explosion boo xamante si ni gis nañ ko foofu ci nord ouest bi, fu sorewut ak dara seen frontière ak Afghanistan. Moo tax fi ñu toll nii ñu wax ne 24 personnes yoo xamante si ni faatu nañ ci. Ñi ci ëpp nag ay civil lañ, ñi ci ëpp. Léegi nag version yi da cee xaw a wuute. Am na ñoo xamante si ni xëy na ñu dëkkee ci côté boobu la, dañoo wax ne daal mooy am na ñu dëkk côté boobu ñu wax ne ay avion de guerre pakistanais ñoom ñoo lancé ay frappe yoo xamante si ni dañ cee ciblé ñeenti kër yoo xamante si ni ay nit dañ fa dëkk. Loolu moo waral victime yi. Bu dee responsable de la sécurité foofu moom, beneen wax lañ wax, dañoo wax ne li waral explosion yooyu nekkul comme ay kër yuñ ciblé, waaye ay dépôt de munitions yoo xamante si ni ñoom ñoo nekkoon ci biir benn cassette boo xamante si ni foo xamante si ni way nit ñi yor ngànnaay yooyu, combattant yooyu dañ koy utiliser, dañ koy nëbbu ci biiram, dañ fay nëbboo ci biiram ay dañ fa defoon ay dépôt yoo xam ne ay ngànnaay ak yooyu. Loolu moo waral explosion yi. Ñoom foofu lañ ciblé daal, waaye nekkul ay kër yoo xamante si ni ay nit dañ faa dëkk. Waa Brésil ñoom ña ngay ñaawlu sanction américaine yi nga xamante si ni ne gars yi dañ ko imposé contre l'épouse ko kenn koo xamante si ni boog soxna la ci benn juge de la Cour suprême foofu ci Brésil. Léegi nag sanction yooyu nga xamante si ni américain dañ ko teg ci kaw soxna si juge boobu, waa Brésil ñoom ñu ngi koy ñaawlu ba jàpp ne sax ci ni ñu waxee, dañoo jàpp ne sanction yooyu dañu attaqué seen souveraineté, ñoom waa Brésil, souveraineté du pays. Te lii day wone ay, nee nañu ay pexe yu yees yoo xamante si ni américains yi dañ koy def pour yoo xamante si ni jaarul yoon, pour dugg ci mbir yoo xamante si ni ñoom la concerné, mbiri l'intérieur Brésil. Waaye nag lii mënu leen a soumettre tax ñoom ñu soumettre ci kanamu yeneen agression yi. Démb Ahmed Charan bu Syrie wax na ne ñoom ñu fefe nee na ñoom buñ fexee ba réussir li mooy ak dal am seen diggante ak waa Israël, ak bu ñu fexe ba juboo ci ak dal am, ñu respecto loolu, dana ubbi ay bunt yoo xamante si ni dana tax ñoom ñu gën a développer nekk négociation yi. Mu daal di wax ne nag moom fi ñu toll nii ñoom seen politique réew loolu lañ bëgg a doxal, mooy fexe am ak relation yoo xamante si ni ci ak dal lay jàmm day am ak ñëpp, ay relation yoo xamante si ni jàmm lay seq ak ñëpp. Loolu la bëgg, bañ a nekk menace ci kenn. Xam ne daal ba li mu bëgg moom Syrie du nekk menace su kenn. Fii nag moom yaakaar naa kenn doo nga fi jàpp ne Syrie moom c'est mën naa nekk menace ci ñoom, muy Israël képp. Loolu laa foog bokk. Ci biir ay waxam tamit wax na ne ba fi ñu toll nii waa Israël, ba fi ñu toll nii dañoo nangu xadd ba googu nekk ci Golan, dugg ci ay Syrie, ay territoire yi Syrie. Waaye nag ñoom fi ñu toll nii ñoom xam nañ loolu, waaye nag ñoom fi ñu toll nii li ñu bëgg mooy éviter ab guerre, ndax kat nee na dañoo toll ci jamono yoo xamante ne dañuy defar tabax seenum réew, kon mën ñoo nekk di tabax seenum réew ba noppi di nekk ci ay guerre. Moo tax mu woo waa Israël, mu ne nañu génn ci territoire yi Syrie yooyu nga xamante si ni moom la ñu dugg. Bu dee nag yi nga xamante si ni Israël dafa wax ne moom lay tiit ci wàllum sécurité am ak yooyu, nee na yooyu moom war nañ koo mën a régler jaarale ko ci ay waxtaan. Après mu mel ne lu ko xaw a dab dabaata sax, daal di wax ne waa sax Israël ñoom dañoo am li ñuy tiit ci wàllum sécurité moo tax ñuy def yi, wala sax maanaam dañuy def comme seen politique boobu ñu def rek, di nangu territoire di jàmbur di dem. Waaw, ni mu ko laajee dafa wax ne ndax Israël moom problème mu sécurité moo tax muy def yi, wala ñoom dañoo bëgg nekk ci seen programme yi mooy di gën a yaatal seenum réew. Corée du Nord ñoom nee nañ danañ gën a maanaam danañ gën a renforcer seen coopération ak waa Chine, dañ ko gën a renforcer ci anam goo xamante si ni moom mooy gën a mag ak force goo xamante si ni mooy gën a rëy daay, maanaam vigoureusement dañ ko gën a renforcer seen relation, seen lien yi nga xamante si ni moom lañ seq ak waa Chine. Nee nañ seen président bi moom moo xam ne loolu mi ngi ko wax ci bi muy répondre ab message de félicitation boo xamante si ni mu ngi bàyyi ko ci président Chine bi, di leen ndokkeel ci fàttaliku ñuy fàttaliku date bi ñu sosee créé Corée du Nord. Président Erdogan moom wax na ne dana waa Turquie dana négocier ak Trump ci lu jëm ci jëndu Turquie gi avion F-35 yu américain yooyu. Nee na loolu dana ko négocier ak président Trump, nga xamante si ni ñoom sax war nañoo daje ci jamono yi nga xamante si ni ndaje yu bare bari day am, ndax rek assemblée générale bu Nations Unies bi am, ñu bari nag dañ ciy profité di def seeni réunion ak seeni waxtaan. Même Bloomberg sax ñoom dañoo bind daal di wax ne waa Turquie tamit ñoom fi ñu toll nii ñu ngi xalaat pour jënd, acheter ay centaine d'avions Boeing yu Amérique yi ak ay beneen façon d'avion, mooy xawma Lockheed Martin boobu tamit, façon boobu tamit waa Turquie bëgg, Erdogan moom mu ngi koy xalaat pour jënd ko. Loolu Bloomberg ñoom ñoo ko bind. Démb nag moom président Iran bi Masoud Pezeshkian daje na ak ay Ali Khamenei mi seen guide suprême démb ci ngoonu altine ji, nga xamante si ni moom bu mu juumul tey jii sax la war a dem foofu, mu juumul ci assemblée générale bu Nations Unies bi moom tey la war a dem moom. Kon xëy na mën naa am yoon lañ doon préparé, moom lay préparé, xëy na moo tax mu dem ci guide suprême bi bu ñu waxtaan xool dama nekk programme bi. Xëy na yaakaar naa ci dëkk bi lañ doon waxtaan ak yooyu. Boo demee démb dégg naa ministre des affaires étrangères Iran moom di wax ne ñoom waa Iran ci lu jëm ci seen mbiri nucléaire beeg yooyu war nañ ko mën a régler, waaye nag nee na ñoom moom kenn du jëfandikoo ci ñoom ay di jëfandikoo langage yoo xamante si ni mel na ku leen bëgg a teg pression. Loolu moom waa Iran ñoom duñu ko nangu. Biir ni waxee sax nee na nag fi mu toll nii nag dafa jot nag waa l'Occident bi ñoom tànn ñaar, mooy benn coopérer ak waa Iran wala jàmmarloog moom. Loolu ba tey démb moom ministre Iran bi wax na ko, nee na fi mu toll nii jot na ñu tànn benn coopérer wala jàmmarloo. Man tamit li ma jàpp tamit ni mu ko waxee ne jot na ci l'Occident bi, ñoom waa Iran tamit dañoo war a def lu leer daal, seen gouvernement bi dañoo war a def lu leer. Man loolu laa jàpp, ndax man gëw ma ne moom ñoom li ñuy bëgg seen noon yi danañ leen ko defal moom. Accord yi ñu bëgg am ak ñoom moom gëw ma ne seen noon yi danañ leen ko nangoo defal. Mu wax ne waxtaan yi nga xamante si ni diisoo yi nga xamante si ni moo war a am ci fan yu néew yi ñu jëm, jàpp naa ne mi ngi am yaakaar ne xëy na danañ ci génne dara ci côté diplomatie. Mu ne bu fekkee nag maanaam dara génn ci, nga xam ne daal Solution amu ci ak yooyu. Moom nee na ñoom waa Iran danañ def li nga xamante si ni danañ jël mesures yi nga xamante si ni moom lañu war a jël. Mu daal di wax nag sunuy option toujours moom côté diplomatie la ak fexe régler mbir mi ci jàmm. Waaye nag li ñuy toujours li ñuy confirmer nag mooy bépp solution buy am rek moom dafa war a garantir intérêt peuple Iran bi, te tamit dañoo war a bàyyiwaale xel lépp lu dañoo war a bàyyiwaale xel xawa ji si na ni kii, maanaam préoccupation yi nga xamante si ni Iran da koo am ci en matière de sécurité tamit. Yooyu yëpp dañ ko war a bàyyiwaale xel. Yooyu ngeen bëgg yëpp laa man ne leen yéen waa Iran, gars yi duñ leen ko defal li ngeen ko bëggee noonu, duñ leen ko defal, duñ leen ko defalee noonu gratuitement. Ci biir ay waxam tamit wax na ne ci visite boobu muy amal foofu ci New York sax dana dajeek ay ministre des affaires étrangères yu réew Europe yu baree bari, dana dajeek moom ay ci amal am ak ñoom ay waxtaan. Ci la waxee ne nag benn ñoom dañuy tànn coopérer wala jàmmaarloo rek. Keroog alxames nag moom, boo déggee Macron ni mu waxee moom, seeni waxtaan yi moom ak yi nga xamante ne Iran moom lay bëgg toujours di ko def ak gars yi, ak jubóo du ci am. Macron na mu waxee keroog alxames, ndax boobu ndax moom jàpp na ne waa Iran daal seen waxtaan yi nga xamante ne def ko européen yi ñoom daanaka dëgguwuñ ci ak nangam nangam yu mel noonu la doon wax keroog alxames. Nga xam ne moom Macron ni mu waxee dafa jàpp ne ci jeexital mois de septembre mi sanction yi dana dellu si waat ci kaw Iran. Moom ni mu waxee woon moom Macron, nga xam ne moom gëmul ne si affaire yi dana kii, solution dana ci am. Waaye nag moom ni mu waxee woon, mi ngi ko doon wax ci benn waxtaan woo xamante ne ni seqoon na ko canal 12 bu Israël, moom la Macron doon waxee li. Waaye nag ni mu waxee woon, dafa wax ne ministre des affaires étrangères bu Iran bii di Abbas Araghchi, maanaam mi ngi def lu man, maanaam ay mi ngi proposé ay mbir yoo xamante ne xel mën na koo nangu pour ñu am accord ak puissance européen yi. Loolu la Macron wax. Waaye nag nee na loolu la waxoon keroog. Waaye nag dafa wax ne waaye nag niñ ko war a jàppale ay membres yu bokk ci gouvernement Iran bi, niñ ko war a jàppale ci mbir mi, jàppale wuñ ko ci. Ñoom waa Iran nag moom seen délégation bi nga xamante ni ñoom ñooy def foofu ci Nations Unies, ñooy def foofu ci États-Unis pour assemblée générale bu Nations Unies bi. Moom waa États-Unis ñoom ñu ngi leen di jéem a tënk, ndax maanaam di tere délégation Iran boobu ñu mën a dugg ci yenn magasin de gros yi ak yenn magasin de luxe yi ak yooyu. Donald Trump foofu sax ci ba tey dana dalal ay réew yoo xamante si ni ay réew yu jullit lañ, xëy na buñ nekkut république kii, ay réew yu jullit daal ñoo xamante si ni majorité bi ay jullit lañ, réew yoo xamante si ni seeni majorité jullit lañ, ko ci mel ne Imarat, Saoudia, Qatar, Égypte, Ordon, Turquie, Indonésie, Pakistan. Réew jullit yooyu ne nañ da Trump dana leen dalal foofu ci Maison Blanche pour waxtaan ak ñoom lu jëm ci situation Gaza yi. Ba gisoon ngeen sax Axios avant lii waxoon nañ ni Trump dana leen wan, dana leen présenté benn proposition boo xamante si ni moom lay def ci yëf yi pour jàmm am ak avenir bu baax ak maanaam ñan ñooy diriger Gaza après guerre beeg yooyu yëpp ne nañ bëgg na leen ko pour proposer. Loolu Axios ñoom ñoo ko bindoon. Ba ci sax ñu daal di bàyyi waa Israël yi nga xamante si ni ñoom lañ jàpp te ñu nekk foofu ca Gaza ak ñu jeexal guerre beeg yooyu. Président gouvernement wu Espagne bi, wala nga ne premier ministre sax si loolu xam nga daa wax premier ministre daaw jeeg am kooku ma doon wax ne ma ñoom amuñu premier ministre, président gouvernement lañ am. Waaye daanaka sorewuñ rek, ndax buñ ne premier ministre tamit yenn réew yi xool ay président gouvernement lañu am, ndax premier ministre bi mooy doxal. Kon yenn ñi nga xamante si ne régime parlementaire lañ yor, ay Israël rek ñoom ñëpp régime parlementaire la yor.
Te premier ministre lañ leen wax, kon boo neexee tamit nga wax président gouvernement bu Israël. Moom dafa wax moom ci conférence internationale niveau boobu nga xamante si ni moom la ñuy def ci lu jëm ci règlement pacifique, ci lu jëm ci question Palestine bi nga xamante si ni jamono yi moom la ñuy amal ci xool naka la ñuy def ba tàqale ñaari état yi. Mu daal di wax ne dafa wax foofu nag, daal di wax ne waa Israël ñoom fi ñu toll li ñu def mooy jéem a éliminer peuple Palestine bi. Loolu maanaam fexee jeexal peuple palestinien bi, loolu mooy yéene Israël ci jamono yi nga xamante si ni moom la ñuy continuer, moom la ñuy defal seen guerre bi nga xamante si ni ñu ngi kon ba léegi ñu ngi continuer di ko def. Moom ba tey mu wax ne li nga xamante si ni moom moo xaw menace la bu danger danger pour jàmm am ak stabilité zone boobu. Mu daal di wax ne fi ñu toll nii nag lii priorité, maanaam lii priorité mooy ñu arrêté xeex bi foofu ca Gaza ci nu mu gën a gaawee, ak jafe-jafe yi nga xamante si moom la civil yi dund foofu daal di jeex. Ndax kat civil fi ñu toll nii ña ngay ñoom ñoo mbir mi ci ñoom la gën a métti ci jamono yi nga xamante si ni opération militaire yi Israël mooy continuer di am. Xamante si ni daal bu jàngate ay waxam moom kii moom dafa jàpp ne xëy na loolu lu baax la tàqale ñaari état yi, waaye dafa jàpp ne boo jàngatee wax moom li mu jàpp ne mooy priorité mooy yi na yëf yi arrêté ba noppi, xeex beeg yooyu ak jafe-jafe yi arrêté ba noppi, ñu xool ni ñuy tàqalee état yi. Xëy na moom noonu la gisee. Wax na ne tamit ñoom fi mu toll nii waa Palestine dañoo war a nekk membre bu total ba noppi actif ci Nations Unies bi, après bi nga xamante si ni communauté internationale bi ngi continuer di reconnaître état Palestine. Kon nag fi mu toll nii jot na ñoom ñu nekk membre ci Nations Unies, ak yi ñu war a am yépp ñu defal leen ko. Nga xam ne sax moom nee na pour tàqale ñaari état yi, nee na loolu moom bu munta nekk bu fekkee Israël mi continuer def ñaawteefam yi, moom loolu munta nekk. Bala ñu ko mën a tàqale daal faaw ña li nga xamante si ni wala Israël di def foofu ca Gaza fo loolu dafa war a jeex ba noppi, su ko defee ñu soog a wax lool. Ndax kat nee na li nga xamante si ni moom la Israël def foofu ca Gaza ci ay ñaawteef, nee na amul kenn koo xamante si ni mën naa wax ne ah loolu da xawma ko woon wala seetaanu ma ko wala mu mel ne ku ci yëgu dara. Nee na loolu moom fi mu toll nii kenn mënta wax loolu. Nga xam ne daal ci gàttal rek bañ a gudd, moom wax na fa discours bu ama am solo moom Pedro Sanchez bu Espagne. Nga xam ñoom daal ay jàmbaar la ñoom waa Espagne ci yëfi liñ ci man ñoom def nañu ko. Waaye nag ñoom ñu bari fi mu toll nii affaire yi metti na ci gars yi, waaye mi ngi am changement. Ay 5 ans ci ginnaaw ku leen waxoon ne Israël ñoom danañ dem fii ak at yu néew rek dañ dem ba seeni soldat, seeni doom duñ nangoo dem ci yenn réew yi ndax lii wala du seen soldat yi ñoom fu ñu dem réew yu baree bari bokk bu ñu fa demee, xëy na ay États-Unis ak yooyu, waaye réew yu baree bari bu ñu fa demee ñoom dañ leen di rëbb. Nga xam ne kuñ ci jàpp moom, kuñ dégg ñu nekk ab soldat la doon xeex foofu ca Gaza, dañ la jéem a yóbbu ci yoon, jéem la enquête, xool ba xam yow da nga laale ci yëf yi wala déet. Xam nga loolu rek fi changement la, bu njëkk loolu xel xalaatu ko woon. Moo tax ñoom fi mu toll nii dañoo mujj xat xat sax ci àdduna bi ñoom. Am na daal mbir màngoog initiative boobu nag, conférence boobu ñu doon amal foofu ci Nations Unies di ci wax comme ci lu jëm naka lañu dafa tàqale ñaari état yeeg yooyu, ñi ñoo ko xalaatoon, ay Saoudi ak waa France. Ñoom daanaka ñoom ñoo tëggoon yëf yi ànd ceeg yenn réew yi. Nga xam ne démb daal ñu bare bari jël nañ ci kàddu daal ci wax. Mahmoud Abbas sax moom wax na ci, waaye nag moom wax yambar la fay wax. Moom Mahmoud Abbas di wax naan Palestine du nekk état boo xamante si ni day yor ay ngànnaay ak yooyu. Nga xam ne daal moom li nga bëgg mu nekk état boo xamante si ni ay policier ak yooyu dong lay am képp pour ñi nga xamante si ni seen sécurité réew, maanaam ñi nga xamante si ni da ngay plainte la sàcc yeeg Ay policier daal, nga xam ñoom bëggul mu nekk état bu am arme. Yooyu yëpp moom Mahmoud Abbas mu ngi ko fay wax. Moom yambar la moom. Am na sax fu ma gisee muy pour muy woote wax ne waa Hamas ak yooyu dinañ teg seen ngànnaay comme ni ko Israël di woote gi. Mooy noonu, yooyu bokk na ci yim fay def moom. Ñu bari nag am na ci discours yi dafa xaw a bari, moo tax xam nga yëpp du doo ko mën a wax, moo tax dafa xaw a bari trop. Wax yi moom bari na moom, xuma nag jëf yi bari na am déet, waaye wax yi bari na trop moom. Maison Blanche moom ñoom nee nañ Trump moom ci kanamu Nations Unies bu fay wax, buy wax ci Nations Unies dana critiquer réew yi occidentaux yi nga xamante si ni ñoom dañuy reconnaître état Palestine. Loolu Trump moom dana ko ñaawlu, dana ko critiquer buy wax ci Nations Unies. Moo xam de baax na, nañ ko dagg foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf. Jëf yi nag jeexagut léegi moom assemblée générale bu Nations Unies bi ndax day.